Démb daa am ku ma woo téléphone, ku dëkk Touba, sama xarit la. Mu woo ma di jooy. Ma ne ko: "Moo yow, lan ngay jooy?" Dama neex, man dama neex de nature. Ma ne ko: "Moo yow, lan ngay jooy? Màggal gii jub si, ñu ne ci safar gii, 18 safar, réew mi daanu ba zéro virgule, Sëñ Bamba dëbb réew mii, tubaarikàlla maasàllaa, lan ngay jooy? Yéen fi mu ne waa Touba." Mu ne ma, ma ne ko: "Lenn rek a leen war." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Lekk ba suur, naan ba màndi, bale kër yi, pentuuraat, daas fanaanal nit ñi ñëw, nga jooy." Mu ne ma: "Damaa yey, maa yey di jooy." Mu ne ma: "Maam Ndiaye, màggalu ren gi de safuma dara." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Daaw sama jëkkër daf maa indil benn xale bu jigéen, ne ma jabaram la, ne ma jigéenam la, ren mu takk ko ci màggal bi." Ma ne ko: "Yéen Touba toj na." Sama xarit la, ci man lay jëndee diw. Daf ma woo di jooy, nee na daaw jëkkëram dafa indi benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi gaare oto, mu ne ko: "Kii sama jigéen la." Nee na mu tëral ko ci lalam, di ko jox mu lekk. Nee na di daw Safa ak Marwa, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Nee na dëppaat, jëkkër ji ne ko: "Takk naa jabar." Mu ne ko: "Koo takk?" Mu wan ko photo. Mu ne ko: "Ki ñëwoon daaw moom nga takk?" Mu ne ko: "Man xamatuma ci dara." Waaye réew mi toj na. Waaye démb de fuu mel na ni ñetti fanu bàmmeel ci moom. Ba ma xale bu jigéen bi wooyee ba pare, dama ne ko: "Fuukaay." Mu ne ma ne ko: "Mbaa màggal gi doo ma indil kenn naan ma sama jigéen la?" Man dama fiir. Ma ne ko: "Yow, mbaa màggal gi indiloo ma kenn naan ma sama jigéen la?" Waaye sénégalais yi tamit, xale yu jigéen ñi, am leen ngor. Loolu metti na de, gisuma lu ko gën a metti ci àddina. Ah, mais li may wax du dëgg? Dëgg laay wax wala fet? Imagineel yow nga indil sa jabar, nga indil sa jabar, andil ko ay gan. Léegi ren kooku nekkoon ci sa néegu jabar, nga fas yéene ko faa jox néeg muy berneel ay ganam. Waaye yow xalaatal ni dina la def comme na mu def aawo ba. Réew mi toj na de. Waa Touba moom danoo jooyo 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 jooy ba wadd. Li ñuy dund ñoom rek ñoo ko xam. Waaye côté boobu moom dama leen ciy conseil, ngeen am fulla, am fayda, am personnalité ci loolu. Ku ci sa jëkkër woowati ne ko damaa kii sama jigéen la, ne ko wutal ko néegu gan. Parce que mën nañoo dugg sa néeg, jël sa yére dem ci sëriñ, wala ñu jël sa yére jëkkër, boole leen yéen ñaar, dëddale leen. Réew mi dafa toj. Ah, mais dëgg laa wax. Ne ko wutal néegu gan. Wax fa dëgg Yàlla. Parce que yow imagineel màggal jot, Touba ni ñu baaxee, jéegu Touba, barke Alaaji Fallu Mbàkke, gisuma ku leen gën a tabe ci àddina. Yow boo jógee Dakar sax dem sëyi Touba, nga yor beneen jikko, nga yor jikkoy Dakar. Waa Touba dañuy fas yéenee raxas yow seen jikko, dañuy fas yéenee raxas yow sa jikko ba nga yor jikkoy Touba ci baax, mën a bernelaate, mën a kaf, mën a reetaan. Touba ñoom luñ la tegal ci àddina dañuy foog ni li doy la. Luñ la jox ci àddina dañuy foog ni lii doy la. Buñ la tegalee lekk sax dañuy foog ni lii du la suur. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu Yàlla rek taxee ngeen wax, amul kenn koo xam ne dëkk nga Touba rek nga yor xolub kiñaan ci màggal. Touba li ñu sañ ci màggal, barki Seydina Muhammad Rasulullah, ñoom rek ñoo ko sañ ci àddina. Waaye am na loo xam ne dafa ñaaw, nañ defaraat toogaay yi. Màggal jot nga dem sa kër far màggal Touba, jabar ja jox la nga lekk, jox la nga naan, jox la yére, jox la dàll, booy tëdd mu génne pyjama jox la, jox la lépp. Dañoo gentil. Nga déwén nga wow bët, wow bët a wow bët a wow bët a wata bët. Kala defal lu baax daaw moom nga fas yéenee jàkkaarloo, parce que moom nga war a wujjeel. Nañu xoolaat jikko yi. Touba moom amul kenn lu mu leen wax zéro faute. Jeeg dafa nekk baax nañ, mën nanoo tarbiyu, mën nanoo joxe lekk màggal, mën nanoo ree, mën nanoo kaf. Ba pare dafa am benn xale bu góor boo xam ne dañoo bokkoon fi ñu doon posé marché Zinc. Mu ne ma: "Man Touba laa takkee jabar." Ba fekk ma boobu maa ngi sëy, maa ngi sëy ak Zamal. Man dama yàgg a réew, noonu laa yàgg a mel. Man dama yàgg a réew. Ma bu ma Zamal yónnee, ma ne ko: "Yow neex nga de, toog teg la samay tànk." Mu naan: "Laay laa xëy la laa Jaara laa takk Touba." Su ma nee maam Jaara, day simmi daal yi téye ko rek daw ñëw ba ci man ne rëpp ci suuf. Ma ne ko: "Tàngal laa bëgg." Nee na buy dem bikit ba day dawaat naan fërërër Dem wutali ko tàngal. Ma ne ko yow dangaa neex. Jéegu Tuubaa noonu la ñuy sëy, dañ lay jaamu. Ku fa am jabar am nga lu baax. Dañ lay jaamu ba pare. 5 heures du matin la ñuy yeewu. Bu ñu yeewoo 5 heures du matin, bale, soxlawuñu jàng, segg kafe gi, dem marché Ocass. Li ma ne barki démb sa sama tante bi ne ma: "Maam Ndiaye, kañ ngay ndugg ji?" Ma ne ko marché Ocass ëpp ndugg. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko man Touba laa nekkoon. Ma ne ko marché Ocass, mu ne ma ah. Ma ne ko amul benn dëkk bu ko ëpp ndugg, fa laay nduggee ren, parce que man Touba laa nekkoon. Mais exemple laa lay jox: jeeg gi mën na noo teral seeni goro, teral seeni njëkke. Xamuñu fóot, xamuñu fóot fayeeku. Ñooy xëy fajar, sumb seen fóot, fóot ba mu set, jox la nga lekk, jox la nga naan, segg kafe gi. Kafe gi day mel ni ndox mu set, parce que dañ koy teg rek. Yow heure boo bëggee naan naan. Ñooñu ku leen waxul jërëjëf, bu leen xalab. Ay jeeg ju baax a fa ne Touba, barki Seydina Muhammad. Waaye démb bi ma xale bu jigéen bi woowee man si saa xoola démb ma baa xam ngeen ni fii la ma tax démb ba tey nelaw ma, dama feebar. Xool leen sama bët yi, dama feebar, dama feebar définitivement, dama feebar, dama feebar définitivement. Feebar laa def. Lampe bi leer na, Ami Njaay tourné ko nii, dama bët yi baaxatul. Dama feebar définitivement. Baax, aj ko ci kaw ma xool. Baax na waaw. Man lampe bi daf may feebar. Dama feebar définitivement, barki Seydina Mouhamed. Feebar laa def. Xale bu jigéen bi dafa maa woo ne ma dama bëgg a weex tàll, dafa ma bëgg a weex. Ne ma: "Maam Ndiaye, war nga alerte lenn de." Ma ne ko lan laay alerte? Mu ne ma daaw de dafa am benn xale bu jigéen bu ñëw sama kër, gaare otoom. Sama jëkkër ne ma kii de sama jigéen la. Maam Ndiaye may daw safran Marwa. Maam Ndiaye may indi ndox, boisson, lekk gu neex, lépp ma indi ko. Sama jëkkër ren mu takk jabar. Ma ne ko moo yow diw kan nga takk? Mu wan ma photom ne ma ki fi ñëwoon daaw. Ma ne ko yow daaw waxoo ma ne woon kii ta. Mu ne ma munuma ñibbi sama.